Yi ñu waxtaanaat ci ñeenteelu point, te moo di assalaamu, ngeen di ko tuddee la paix ci nasaraan, muy loo xam ni société lu mu développé développé, lu mu am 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 les moyens qu'il faut, te jàmm amu fa, société boobu ci yàq rek la jëm. Am na loo xam ni jarul sax soreel, ndax li xew ci àdduna bi yépp gis nañu ko. Lan moo ko indi? Ñàkk jàmm. Lan moo ko indi? Ku nekk ni sama yoon nekku ci. Lan moo ko indi? Kenn ku nekk fal sa bopp, fàtte sa moroom. Ci biir société buy dunde nii, bu ci Yàlla jàppul, fa société ba di mucc. Yal nañ ci Yàlla musal. Jàmm jooju dañ koy wax, di ko xalaat, di ko dox, di ko wax. Waaye boo dégloo wala ngay seetaan li xew ci biir société sénégalaise actuellement, ku ko wax ak ku ko waxul, ñëpp jaaxle nañu. Ci milieu yu baree bare boo fa demee, da ngay dégg ku nekk naan: "Yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def jàmm." Waaye yow te yow doo def jàmm, doo ko wax, fooy amee jàmm? Jàmm joojule, pour ñu am ko, ci fépp lañ ko war a saytoo. Ci wàllu diine ji d'abord, ñu xam ni am na ñeneen ñu ñu bokkal réew mi te bokkuñu ak ñoom diine, ñu bàyyi xel lool. Ñi ñu bokkal diine te bokkuñu ak ñoom naanuwaay, tariqa yi dugg. Waaye bu fekkente ni bii kilifa yi dañuy saytu, bëgg lépp rafet, mooy ñi ci bopp tariqa yi laay wax, ñoom gàcce ngalaama. Waaye ñun njaboot gi, kenn ku nekk di fëgg sa dënn, jàpp ni ku bokkul ak yow tariqa nekkul ci dara, wala nga wax dara ci sëriñam, wala nga wax dara ci tariqaam, yaa ngi koy tooñ te yëguloo ko. Te gis nga mbokk yi, ki añee maafeem jàpp ni dëkk bi yëpp moo fi dàq ceeb wala moo fi dàq añ, day na boppam. Am na keneen ku lekk ganaaram, am na keneen ku lekk michuwem. Yëf yi du force. La ikraha fi diine la Yàlla wax ci diine ji. Nee na yonent bi bu ci forcé kenn, à plus forte raison que tariqa. Te jàmm jooju dem naa dema dema dem ba ci nos hommes politiques, ci parti yi, parti politique yi, ngeen baal ma, waaye c'est la réalité, il faut ñu souligner ko. Ngeen delloo ci seen sago, delloo ci seen xel. Waxoon naa ko bu yàggul, yéen ñëpp li ngeen bëgg mooy lu avancer réew mi. Waaye lu avancer réew mi nag, lu ci indi saagante, lu ci indi xastante, lu ci indi waxante wax ju ñaaw? Boo taalee rajo yi, dootoo ko sax bëgg a déglu. Boo taalee télévision yi, dootoo ko sax bëgg a déglu. Donc ci milieu politique bi mi ngi ci parti politique yi, ñoom ñëpp laa wax nag, sans exception, ñëpp laa wax. Bu dee ci tariqa yi, mi ngi ci. Waaw, jàkkay murit, jàkkay tijaan, jàkkay xaadir. Xanaa Yàlla moomatul jàkka yi léegi? Wa annal masajida lillah. Kon fu ngeen koy teg? Mbokk yi, nañu delloo si xel yi. Te Sénégal nañu bàyyi di wax ni Yàlla du seetaan yenn yi, ndax ñi ñu fi am, yonent bi am nañu gën a foor fuuf ñu ñu fi am, te gis ngeen la leen arrivé ci histoire. Gannaaw yonent bi, Aboubacar Siddiq moo fi taxaw, Ousmane, Omar ibnul Xataab, ku ne xam ngeen kooku mooy kan, dañ ko rey. Ana Yàlla boobu? Ousmane Ibnu Affan, yonent bi may ko doomam, mu génn àdduna, mu jëlaat keneen may ko, ku ko ëpp daraja, dañ ko rey. Ali Ibnu Abi Talib, ku ko ëpp daraja, cousin germain bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, denc doomam, jur Xasan ak Xuseynu, dañ ko rey. Ani Yàlla boobu? Ngeen naan Yàlla du seetaan ndax Sénégal diwa ngi fi, diwa ngi fi. Bàyyi leen yooyu te ñu jéem a fóot xol yi, delloo Yàlla cëram, jox sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam cëram. Waxuñu bu kenn ut sëriñ, déedéet, il faut faire la part des choses. Waaye dama ni nañ jox Yàlla cëram rek, jox yonent bi cëram, suñuy wayjur tegu ci, sëriñ si door ciy tegu. Sëriñ si duñu suñu moroom certes, waaye duñu suñu boroom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Kon yann Yàlla def jàmm ci barke yonent bi.